C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli fii ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii salle def sport, seet si fi nag benn champion ndaanaan, ñu naan ko Doomu Dangu. Gars yi gëjoon ko gis lool nag, ah ñu door dàqeek moom ba sonn pour mën ko am tey, fekk ko si salle bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Xamee onze billah bismillah inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sangu-sang yi, di nuyu àdduna ñëpp, di ñaan ci weeru gàmm gi ñu nekk nii, weeru sell bi, lépp lu si waaye nag ñaan rek, lépp lu si jullit ñaan rek, suñu borom defal ko ko. Boucar, ñu ngi lay fay, ah di siyaar mbokki internet yëpp, di siyaar waa Lutte TV ah ayca.
Doomu Dangu, si lan la ne?
Waaw Boucar, si li ñu fekk nii rek, ah jéem a maintien rek, si loolu la ñu nekk quoi.
Doomu Dangu, lu koy motiver si entraînement? Gis nañ ne boo amee combat, boo amul combat, da ngay entraîner. La preuve en est que tey Doomu Dangu, heure bu mu sumee ko ci làmb, kenn du ne accam, même ku ko faralul sax da ngay am ci moom satisfaction physiquement. Lan moo lay motiver ci entraînement?
Boo xamee gëm li ñu def rek, gëm nañ ñun, xam nga dañu bàyyi lu bari, lu bari suñu àdduna dañ ko bàyyi. Xam nga bu la Yàlla defee tey jii nga dimbali si ay études, yóbbu la ba foo xam ne mën nañu wax ne si Sénégal niveau bu sori la, mooy nga dem ba terminal. Tey jii soo jëlee loolu yëpp teg ko, xam nga nga am ci loo dugg rek, waroo si caaxaan. Man loolu laa gëm quoi. Et man lépp loo xam ne dama koy jàpp rek, du ma ko cofantu, dama si def li ma war et daf may dimbali ci lu bari quoi. Am combat entraîné, ñàkk a combat entraîné, day tax su ma amee combat, maanaam lu bari daf may yomb quoi si entraînement yu waaw, du ma jafe.
Coono bi du bëri, te aussi yenn blessure yu ñuy gis aussi si mbër yi, dafa mel ni ñàkk respecté entraînement moo koy waral, parce que gis nañ mbër yu bëri des fois da ngay xaar bu am combat bëgg a teg sa yaram lu mu attanul.
Waaw, si la bokku loolu moom, comme niñ koy waxee rek, yaram moom comme niñ koy waxee rek, looy naxante la. Soo naxante moom ba am li nga bëgg moom, loo ko teg rek da ngay tegu. Mais xam nga soo jugee rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam, tey ji nga am combat 2 mois, bëgg ko si teg yenn yoo xam ne tey ji sa yaram tàmm ko, force da ngay jàkkoonte ay blessure. Man mën naa wax ne Yàlla xam na ko, su ma toogee entraîné wu ma sax, du ma yëg sama bopp. Yooyu man entraînement dafa bokk ci man quoi. Moo xam entraînement bu mu mënti doon rek, lu bokk la ci man, lu bokk la ci man quoi.
Ñu gis ne sa combat dafay yéex pour mu taxaw. Doomu Dangu, lan la problème bi? Ci yow la blocus bi, ci yow la nekk, yow yaay taamu wala gars yi ñoo lay moytu?
Non, nekkul ci ñun, manul nekk ci ñun quoi. Xam nga après benn instant nag doo comprendre lan la. Des fois comme ni nga koy waxee rek, doomu aadama moom doomu aadama nga, te at yi aussi taxawul di ñu xaar. Des fois da ngay toog ba si yàgg sax nga xaw a saalit wala nga xaw a tiit, parce que yow li nga war def yëpp ci làmb da nga koy def. Mais bon, dañ koy mën nañ ko justifier si fànn yu bari, parce que man boo jëlee rek suma génération, suma morom yi si def 21 combats, lu néew la, lu néew la. Mais loolu man ni ma ko mën a justifier boog man sama côté mooy da siy bokk. Tey ji par exemple nga nekk mbër mu ndaw, duñ la xamagum bu baax, xam nga waaw, ngay wane sa bopp, mais de fur et à mesure ngay dem ba ñu xam ne yow téye tëña, maanaam adversaire yi dañuy commencé am calcul, te adversaire yi su ñu amee commencé am calcul rek, say combat day jafe quoi. Te ak lépp lu ñu la ci mënti wax aussi, dafa am làmb ay milieu yoo xam ne mooy milieu làmb dëgg si Sénégal, mooy comme ay gox yu mel ni Parcelle. Bu ñu sañoon tey ji Tëngéej day mel noonu ci làmb, wala ay Géejawaay wala ay Pikine ak foofu quoi. Xëy na nag ñun zone bi ñu dëkkee mooy Tëngéej, dañu desee gëm làmb à 100 % quoi. Peut-être nag bon mu ngi tane. Boo xoolee tey jii ñun niñ fi mel, suñuy mag meluñu ko fi woon, nit ñi ñu ngi bëgg a làmb ndànk-ndànk quoi. Et loolu la ñu ñaan aussi tamit. Man sama mission loolu da si bokk, mooy même bu dul man sax, su may rakk dem ba tey jii ñu xàllal ñu yoon boo xam ne tey jii ñoom ñëpp dañu ñeme ba population bi aussi ñeme làmb ba mën leen fekk see si li ñu bëgg.
Ñu gis ne aussi peut-être da ngeen xaw a rafetlu ay problème lu si mel ne ay promoteur ak ay magum làmb yoo xamante ne aussi dañuy taxaw pour mën leen di défendre, di leen di kaasal.
Si loolu laa lay expliquer, maanaam boo xoolee milieu làmb tey jii, boo ñëwee Tëngéej doo si tudd ay ñaar ñetti nit. Peut-être si niveau Tëngéej nga dem si côté dirigeant làmb, benn nit nga mën a tudd muy Maam Ñaaw. Boo ko tuddee mënoo tuddaat keneen koo xam ne ci làmb tey jii, maanaam mën na fee mbëru Tëngéej am combat.
Aussi li nga wax noonu da si bokkaat, mooy dañu am problème mu promoteur tey jii bu tëggal mbëru Tëngéej combat. Man je peux dire que ne mbëru Tëngéej, képp koo xam ne da nga ko tëggal combat rek, adversaire bee ko soxla. Mais c'est très rare nga gis mbëru Tëngéej boo xam ne promoteur bi moom la bëgg a tëggal, recherche ko pour utal ko adversaire bu mu bëgg a vu ko rek. Loolu rek da ngay xool mbëru Tëngéej yi, souvent dañuy maye chance. Souvent ñoom ñëpp dañuy, ñun ñëpp dañu maye chance parce que amuñu promoteur boo xam ne wax dëgg Yàlla mooy ñëw xool ni kii jàmbaar la, war na mën a percer si làmb, mu jël ko boole ko ay adversaire am potentiel. Boo xoolee ñun ñëpp dañuy maye chance rek quoi. Lu déplorable la nag, lu metti, mais nag bon, nañu nekk ci lu ñu nekk, gëm ko, xëy na donay dina mas a changer quoi.
Nga may woon chance sa diggante ak Fils de Balla, combat bi mujjeewul antu. Actuellement tu es libre wala ba léegi da nga ne ci, wala ba léegi da ngay xaar combat boobu?
Non, yàgg na ñun ba ñu libre, parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñun contrat moo ñu lié ak promoteur, contrat moo ñu tàggale promoteur. Te promoteur boobu tëggoon combat bi, ñu ngi koy ñaanal aussi jàmm. Comme ni ñu koy waxee rek, contrat moo ñu boole woon, contrat aussi moo ñu tàggale quoi.
Fi mu toll nii tu es libre?
Non, yàgg na, gars yi promoteur yi xam nañ ne man je suis libre, yàgg na.
Est-ce que depuis lors gars ñu ngi lay démarcher? Parce que aussi Doomu Dangu dafa bokk ci espoir yi nga xamante ni tey lamb ba tey daf leen di bàyyi xel.
Non, ñu ngi ñuy démarché quoi, mais comme pas ni mu waree. Peut-être suma combat Fils de Balla am na promoteur yu ko bëggoon doon ko démarché, mais par la suite jotul antu quoi. Waaw, après bon, Gris 2 lañ lay wax, te promoteur yi ko entamé yëpp ñëwaatuñu nag. Waaw, ñëwaat.
Combat boobu noonu dafa nekk demande sociale, parce que tey Sénégalais yëpp ko bëgg. Tey képp kuy dund lamb, nekk amateur, tey bëgg na Doomu Dangu Gris 2. Kon blocus bi fan la war a nekk? Ci cachet la wala ci wala fan la?
Non, xam nga combat bi lu tax du ma si mën a sori mooy fii ko man bëgg naa bëri ak moom, suma adversaire aussi bëgg na bëri ak moom. Donc promoteur bu sérieux bu mën a ñëw tëgg ko rek moo si des quoi. Waaw, xam nga tey ji bu doon adversaire bi tey ji bëggul bëre wala man bëgguma bëre, sax nañ ci mën a sori, si lay metti quoi. Mais combat la boo xam ne ñun ñaar ñëpp wax nañ ne bëgg nañ bëre. Donc bu promoteur mënee ñëw tëgg ko rek mu tëgg ko, su ko mënul aussi, comme niñ koy waxee rek, yoon jeexul quoi.
Gris 2 du ñeex ñebe de daan.
Man tamit du ma ñeexu ñebe, du ma ñeexu ñebe.
Ah, Gris 2 waxul benn xale ne Yàlla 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 mu ngi lay bàyyi ak Yàlla.
Waaw, mais làmb noonu la quoi, parce que comme ni ma la rek gis nga, yaa ngi may laaj sànq lu tax ngay sax say entraînement, lu yooyu da si bokk. Parce que soo nekkee entre adversaire boo xam ne ñëpp gis nañ ne yow da nga tëña, donc yow li la war mooy chaque jour fi la nit ñi di xaar yow nekk fa. Man awma droit nekk si méforme, parce que chaque jour dafa am amateur yi, monde lamb dafa am fu ñu may xaar. Xaaruñu ma si combat bu yomb, man xam naa loolu. Donc suñ la xaaru si combat bu yomb nag, yow chaque jour da nga si war a nekk. Man loolu laa gëm quoi.
Gris 2 nii gëm nga ne boo si duggoon nii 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 mooy loolu?
Non, man lu ma mënul génne du ma ci dugg. Ah, lu ma mënul génne du ma ci dugg.
Gris 2 diis na de.
Non, combat la boo xam ne comme ni nga waxee rek dafay imposé wu, combat buy imposé wu la. Xam nga li ma la wax, parce que boo xoolee comme ni ñu koy waxee rek, ay 3 ans, 4 ans ci ginnaaw presque, man du ma dem benn année boo xam ne amuma combat te promoteur du ma oo wax ma combat boobu quoi. Te masul nekk combat boo xam ne nag ñun dañ koy refuser. Des fois nag bon, comme ni ñu koy waxee rek, làmb moom ku si nekk ak li la gënal, dañ lay proposer ay adversaire, nga xool yow bi nga xam ne moo la ci gënal nga jël ko quoi. Mais nekkul combat boo xam ne ñun dañ ko mës a dàq.
Modou Dia yow bu ñu la ko joxoon di nga ko jël?
Modou Dia, non, du ma bëre ak moom nag de. Comme ni la waxee rek, man nag si làmb fi ma toll Boucar yaakamtiwu ma ah.
Sa mbokk la wala lan?
Non, du mbokk aussi. Bu ñu waxee làmb boole ñu aussi tamit, man manuma bëri chaque année di arrière rek. Wax dëgg Yàlla, mayuma kenn chance quoi, pour dire vrai. Mayuma kenn chance, ñaanuma chance aussi kenn, mais mayuma kenn chance parce que man ñi ma war a bëreel, képp koo ma laaj ma war a bëri moom rek, da ngay xam ne kii làmb moo ñu boole.
Mais Modou Dia loolu combat bu neex la.
Non, du neex. Non, mënul neex.
Nga jàpp ne yaa ko mën?
Non, du ay yooyu, mënul neex quoi, vraiment mënul neex. Combat yoo xam ne da ngay bëree xam ne yow yaay dem, yaay daan. Xam nga du ma bëgg sax sori si moom quoi, parce que Modou Dia dafa am benn nitam boo xam ne su ma xarit la, muy Bachir, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Bachir sax xam ne du ma bëree ak Modou Dia quoi. Du nag dañu bëreewu ma ak moom parce que mbokk la wala mbokk la, yooyu yëpp, mais amul dara lu ñu liyee loo xam ne mën nañu teree bëre, parce que amuñu yenn relation yi. Mais nag nekkul combat boo xam ne dama koy bëree, wax dëgg Yàlla, ma toog xaar moo ma gënal loolu quoi. Moo ma gënal.
Pikine ko fa bëgg a bëreel?
Pikine ku fa des? Pikine ku fa des? Kenn desatu fa. Daan naa ñëpp.
Am na ay boy yu des yow mën a may chance wala bëggoo bëreeg booy?
Yan booy fa nekk?
Damay laajte rek.
Mënoo fa lim kenn, yow sax mënoo lim kenn benn booy Pikine. Dégg nga ma ne daan naa ñëpp, xoolal sa xel rek. Daan naa ñëpp.
Ba Fass.
Fass yaa ñëwoon nga si Gris 2.
Bu dul Gris 2.
Non, fi mu nekk nii moo fa nekk comme adversaire boo xam ne mën naa bëre ak ñoom quoi. Sinon yeneen adversaire yi fa nekk yëpp dañu nekk ci ay combat. Waaw, dañu nekk ci combat. Seul adversaire Gris 2 moo fa nekk te nekkul ci contrat.
Moussa Ndoye bu ñu la ko joxee di ngeen bëri?
Moussa, waaw, loolu moom c'est-à-dire loolu faaw ñu waxtaan si suñuy kilifa. Waaw, parce que ñu waxtaan, parce que aussi comme ni ñu koy waxee rek, Génn génn bëy gàtt na, mais si la bokk. Waaw, si la bokk quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bokk gi daal, lébu geeg yooyu.
Waaw, non, xam nga tey jii làmb ñaar a koy def, du man rek. Man Moussa Ndoye tënk naa ko fu ne, pour dire vrai, fu ne, parce que gisoon naa ne làmb la. Non, dañu war a bëri quoi, parce que ñoom dañu waaye loolu la nit ñi gis ñu jaadu. Mais xam nga tey jii soo bëggee bëre nit ki, nit ki wax say mbokk carrément diw na ma bàyyi, du ma bëre ak moom parce que lii ak lii. Aussi tamit soo nekkee gor aussi da ngay zappé loolu quoi, parce que moom rek nekk fi, man rek nekk fi. Vu que ba mu dalee bëre ba léegi masul bëre ak man te moo ngi bëre, man tamit masuma bëre ak moom te moo ngi bëre quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm, moom tamit mu ngi may ñaanal jàmm quoi.
Mais sa diggante ak Franc, promoteur yi dox nañ ko wala doxuñu ko? Parce que combat la aussi boo xamante ni tey des fois da ngay gis amateurs yi wala gars yi des fois xëy defar ay affiche ne combat bu jaadu wala bon promoteur moo koy tëgg. Sa diggante ak Franc.
Loolu moo dàq lépp. Wallaay.
Combat bu neex la.
Moo ma gën a lépp lu ma am nag sama àdduna. Billaay, du caaxaan. Guddi yi ma toll nii moo ma gën a lépp lu ma am, parce que dama kaa mën a wane.
Franc moom, Franc men.
Billaay, mën naa ko wane, Boucar.
Franc neexul affaire de.
Waaye yow Boucar, dégg li ma la wax xanaa? Billaahi, mën naa ko wane. Moo ma gën a lépp, wallahi azim.
Lu lay wane ci moom?
Lakkin yi ma gis si moom. Billaahi, si bëre dóor. Mën naa ko wane bu baax. Li may wax nii nag, su ma ko gëmul, Yàlla bu ma daanati mbër.
Da nga gis ne am na lu des.
Waaye non, lu bari. Billaay wallaay taalaay, lu bari. Ni muy bëree ak man, ni muy bëree, suñ bëree ma wane ko de. Ñu bëre combat bu metti si man sax.
Nga su nekkul gose bi nga yaakaar rek.
Non, doo bàyyi loolu Boucar. Làmb lépp la. Yee, làmb lépp la. Làmb moom, comme ni nga ko waxee, bëre dóor la. Loo si bañ a def rek, bul dem ca géew ba. Mais man naa ko dóor ko sa mu dëpp de. Waaw, man na nekk de.
Kon fi mu toll nii ak combat avance bi bu ñëwoon tey nga jël, doo waxaale sax.
Loolu gaj Boucar gay ku ko bëgg a demal waxaale moom ba pare, loolu laay wax.
Mu daango Franc loolu takkusaan boobu.
Waaye yow Boucar, déggoo li ma la wax, làmb bu metti. Billaay wallaay taala, làmb bu metti. Dama ko mën a wane de.
Nag gis nañ ne bëriwul mbër yi koy laaj de.
Waaw, non, man laaju ma ko parce que dama bëgg a bëre moom. Dañu tolloo si làmb. Daanu fi kenn ku ma daanu. Yaa ngi dégg, si bëre dóor bi amul benn mbër lu mu fi def te man defuma ko si. Làmb ak suñuy palmarès moo exigé man ak moom ñu boor a bëre. Xam nga li ma la wax, loolu la, point.
Nombre de combat yaa ko ëpp combat daa mel.
Non, déggoo li ma la xanaa, suñuy adversaire yi ñuy bëree, boo xoolee 3 ans yi, cercle bi ñuy bëree, nga xam ne ñun suñuy adversaire dañu boole.
Soxo boole na leen.
Non, ay Tyson 2, ay Soxu, xam nga, ay Forza, yooyu yëpp maanaam làmb moo ñu boole, parce que boo xoolee ñun ñoo bokk benn noyau bi ñu nekk. Donc ñun dañu war a, comme ni ñu koy waxee, ñun ñëpp bu ñu sañoon dañuy yëg ci kaw ah tey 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 tey. Mais fii que ñun ñu ngi nekk suñu kanam, bëgguñu bëre ak ñun, nañu bëre ñun suñu biir, que le meilleur après moom mu dem.
Est-ce que moytuwante bi aussi ak xool fu nooy ni ko Adama Diouf di waxee, est-ce que nekkul aussi moo bëgg a yàq làmb?
Non, si la boo waxantee dëgg, boo xoolee tey ji làmb jànq sax dafi rafle. Suñu waxantee dëgg, làmb jànq dëgg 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 dafi rafle, parce que moment bi ñu toll nii, boo xoolee tey jii, man ma nekk fi amuma combat, Francky nekk fi amul combat, Gris 2 nekk fi amul combat, Moussa Ndoye nekk fi amul combat, Coins nekk fi amul combat. Xam nga des na ñeneen ak ñeneen, ay Garga 2 amul combat, te promoteur yi dox ay combat, ñun mënuñu bëre suñu biir. Moo lay war ne moytute bi am na si ku si mel ni guy gi tamit si foofu nga xëy boole. Moo lay war ne moytute bi moo si am. Mais ci loo boobu ma la limal, war na am deux wala trois combats yoo xam ne force da si war a taxaw. Bu dul ay lien parenté wala ay nit ñu moo xam ne mënuñu bëre, dafa war a am ñaari combat yoo xam ne da si war a am quoi. Loolu mooy yoon. Yee, mooy yoon, bu ñu moytutewul, loolu mooy yoon.
Bu dul Pikine, Parcelles, à part Franc tey buñ kan nga fa bëgg yaakaar ne tey buñ la joxoon tey nga bëreek moom ngir gën a mën a wane sa bopp?
Non, tey nii comme làmb ñi mu fa des, moom moo fa des, moom laa fa mën a bëreel.
Parce que Gora Sock am na combat.
Non, moom laa fa mën a bëreel, wax dëgg Yàlla. Moom la mbër moo xam ne tey suñ ma ko proposé woon damay bëre ak moom. Waaw, mais keneen ki ñu ma fa proposé aussi du ma bëre ak moom. Waaye loolu moom amul sax ay kii, ñoom ñoo yor promoteur yi, waa Parcelles ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, macha Allah. Mais nag képp ko ma fay oo moom pour lu Franc moom bul ma woo, wax dëgg Yàlla. Non, bu dul kan laay bëreel Boucar aussi. Manuma nekk ci làmb di chaque année ma bëre di reyante di bëre ay combat jànq aussi, xam nga.
Par rapport ak ñi nga daanu aussi ak bëgguma lim ay tur, mais tey ay champion nga daan, ay ndaanaan nga.
Dama dugg ci gars yi comme li la rek, man bu ma dëkkoon Pikine kenn waxatu ko, su ma dëkkoon Parcelle kenn waxatu ko, su ma dëkkoon Géejawaay wala Fass yooyu kenn waxatu ko. Xëy na nag comme niñ koy defee rek, jaama pexeem Yàlla dogalam. Fi ñu dëkk ñun dañ fi bëgg a def comme Pikine wala Parcelle wala feneen ak feneen ci làmb. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ leen di roy quoi, parce que ay nit leen ñoo xam ne tey jii làmb dafa am lu bari lu mu leen may quoi.
Am na solo, maa ngi lay bëgg.
Waaw Boucar, fii la ëppee.
Mais balaa ñoo tàggatoo, Modou Lo Ama Baldé laa bëggoon ñu tëjee rek. Combat la boo xamante ni tey mun nañ ne 4 ans ngi nii ñu tëgg ko, muy pene pour mu taxaw, mënuñu def face à face ñaari mbër yi pour ñu taxaw wax sax rek problème la. Pour yow, sa gis-gis tey, combat boobu ban solution nga si gis?
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, xam nga combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla am na tension lool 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 lool, ba nit ñi dañuy wax ne mbëri sax bëgguñu bëre wala staff mbëri bëgguñu bëre. Man su ma doon wax dama naan tey jii bon moyen ñoo ngi fi quoi pour mbëri def ay face to face te duñu gisee. Tey jii en duplex bi am na fi ba taay, bu ñu leen defal di signature, bu ñu leen oo si mbooloo, nañ leen defal en duplex, ku nekk nekk sa ko, ñu defal leen signature foofu. Yaakaar naa ne boobu du am coow, kenn du fekk si kenn quoi. Ay su jàmm amee rek làmb jooju dina am quoi.
Combat bi aussi dafa mel ni jaay na boppam ba pare.
Non, jaay na boppam, macha Allah, mais combat la boo xam ne aussi il faut aussi nit ñi bàyyi nit ñi def ay face to face, muy staffu mbëri wala mbëri, parce que combat la boo xam ne tey jii tamit dafa am zone bu mu war a amee, mu nekk Pikine, te bu waree am yaakaar naa ne foofu lay amee aussi. Donc su waree am foofu, Modou Lo dafay ñëw Pikine force, Ama day ñëw Pikine, ñu war a bëre te seen supporters yi dañ fay daje. Donc am na yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla mën na ñàkk, parce que la arène nationale Pikine la ne, Ama dafa war a ñëw bëre, Modou Lo dafa war a ñëw bëre. Donc nag aussi li tax mbër yi aussi di fekk si Ama biir Pikine, masu fa bëre, Yàlla def na loolu. Ah, li tax mbër yi di ñime wala di ko jël di bëre ak moom mooy tey jii waa Pikine ban comportement la ñu am bu Ama di bëre. Yooyu aussi da si am solo, parce que Ama Baldé aussi bu ñu fàtte ne su dul Modou Lo dafa am yeneen combat yu bootu si ginnaawam, te combat yi da ko war a bëre. Donc aussi ñi nañ bàyyi xel carrière am, mbër la, làmb la yaakaar.
Mu ngi perte.
Non, tey jii am na comportement yoo xam ne tey jii Boucar, su dee man dama la war a fekk si, maanaam sa waa dëkk war ma ko teeroo, keneen ki war a ñëw dina am dina ragal quoi. Parce que tey jii nañu wax dëgg rek, la mbëri ñoo bari Boucar, soo bëriwul ak Ama Baldé terewul da ngay bëre. Donc nag su dee yow da nga war a bëre Ama Baldé tey jii, du yow mbër mi du bëri si yow, da ngay nekk en sécurité, mais say supporters si lan la ñuy nekk aussi. Donc aussi yooyu war na bàyyi xel, te loolu waa Pikine rek ñoo si mën a dimbale Ama Baldé.
Mën na yàqal Ama ba bu bëree si combat bi, wala même bu ko bëriwul sax, ñeneen ñi dañ koy limité kon pour bëre ak moom.
Loolu laa lay expliquer nii, wax naa la dafa am yeneen combat yu bootu si ginnaawam, et arène nationale bi Pikine la ne. Donc ñoom dafa war a am accueil boo xam ne ñoom dañ ko war a teeroo ñi nga xam ne ñooy bëree Ama Baldé, pour mbëri aussi di sawar di bëreek moom. Parce que nga bëgg a bëreek mbër mi aussi, mbër mi bëggul bëreek yow tamit, doo si mën dara. Eh, doo si mën dara. Donc comme ni ma wax rek, nañu fair play, ñoom ñoo waral dalal gars yi, nañu dalal gars yi, làmba ji am si jàmm ak salaam.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw Boucar, fii la ëppee. Yow tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax, parce que yàgg nga ñu oon yi, mais peut-être comme ni ñu koy waxee rek, des fois emploi temps bi moo dul ñu may ñu lii rek, mais yéen ñoom suñuy nit ngeen, mënuñu leen bañal dara, yéen tamit mënoo leen ñu bañal dara quoi. Vraiment ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan aussi comme ni ñu koy waxee rek, mbëru Tëngéej ci am combat yëpp bari nañ lool macha Allah. Xam nga, parce que Gamou am na combat, Ama Neex am na combat, Youssou Ndour am na combat, Tidiane Faye, xam nga booy ay Karbala Kaani Sadam. Je peux dire que man dama am contentement quoi, malgré nag aw ma combat te bëgg naa combat, mais su may xarit, su may rakk, su may mag ñëpp amee combat rek, loolu satisfaction la. Parce que am na ay tollu woon nañ ci ay at yoo xam ne aussi man chaque année dama naan am combat di bëre. Donc àdduna aussi noonu la, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp seen combat yi, suñu borom defal leen ay ndam yu kawe seen njort. Ah, di ñaan aussi mbër yi nga xam ne amuñu combat yëpp, ku si mel ni suma saar gi, suñu borom indil ñu combat yoo xam ne moo gën ci ñun, suñu borom defal ñu ci ndam. Waaw, mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Sa xel dafa na ci MMA.
Waaw, bu baax sax, maa ngi ci, yaa commencé naa ci, waaw.
Yaa ngi exercer wu daal di def.
Parce que comme li may def rek, man lépp lu may def rek du ma làmbantu. Man lu may def rek dama si am fu ma si commencé, mooy jàng. Bi may commencé bëre dama doon jàng bëre, maa ngi si jàng MMA nag. Waaw, maa ngi si jàng MMA te waaw, comme ni ma koy wax rek, damay ubbi samay bunta tamit di tàllal loxo àdduna yëpp. Képp koo xam ne gis nga bunta boo xam ne war naa fa mën a jaar rek pour dugg ci rek, ñoo ngi lay solliciter aussi, tàllal suñuy loxo, parce que bëgg nañ ko, mais gan lañ ci yee, amaguñ ci yenn expérience yi, amaguñ ci yenn porte yi. Donc nag ñu ngi tàllal suñuy loxo képp koo xam ne yow gis nga ne ñun ñi war nga ñu mën a jàppale ba ñu persister rek, tàllal nañ la say loxo, xam nga, suñuy loxo nga jàppale ñu quoi, parce que soxla nañ ko aussi tamit.
Gis nañ ko aussi gan bu tudd Eric Favre aussi, gis nañ ne mu ngi ñëw si pour développer le sport sénégalais, rawatina MMA bi. Tey gis nañ tey mu jël na mbër mu mel ni Laurent, mbër bu mel ni Tapha Tine, ñooñu yëpp mosuñu def MMA, jël Bombardier laaxale ko si, war leen yóbbu France tey pour ñu war fa compétir. Kooku aussi yaakaar naa ne loo koy wax.
Waaw, mais lu rafet la. Comme man li wax rek, man gëm-gëm bi ma am suma àdduna mooy tey jii Boucar, suma bopp rek ñoruma. Man gëm-gëm boobu la am suma àdduna, te noonu laay doxee tey jii. Loo xam ne tey jii man aw ma ko, nit ñëw defal ko Boucar, dafay mel ni man la ko defal quoi.
Man loolu laa gëm quoi, parce que bu benn étranger ñëwee ci réew mi, jël aussi ay doomi réew mi di leen jàppale, yóbbu leen foofu, yow da nga si war a gis sa bopp, parce que on sait jamais, àdduna mën na dem aussi ba kooku aussi ñooñu jëriñ la wala kooku aussi sollicité la. Donc comme li ma la wax rek, ñun tamit ñu ngi koy encouragé bu baax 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 si li mu nekk, parce que am na lu mu yokk aussi si làmb, am na lu mu yokk aussi si réew mi. Donc nag comme ni ñu koy wax rek, ñun tamit ñu ngi koy tàllal suñu loxo, suñu sañoon lu yooyu noonu dañ ciy bokk wala beneen yoon ñu bokk si quoi.
Maa ngi lay bëgg.
Fii la ëppee Boubacar, jaajëf.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fulla ak fayda, man ma wone fulla ak fayda.
Bi Tapha ximli ko ba jóg ne barke sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.